Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Teg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy wutoo rek wàllum luubal ki nga xamante ne rek moom mooy Diégui Diop nag. Ginnaaw bu ñu ko tegee loxo, jot nay jël dogal fas yéene fay lu toll ci 20 millions de francs CFA ngir bañ a dem rek ca kaso ga. Ginnaaw bu mu amee nag retour au parquet, madame Diégui Diop moom ci jëmmi boppam rek dinañu xam nag niki altine yema 14 ci weeru octobre fan lay mujj. Moom ancienne directrice bu promotion de l'économie sociale et solidaire, ñu ngi koy toppee rek njuuj njaaj jëmale ko ci moomeelu askan wi. Moom nag ba nëgëni rek ñu ngi ko daal di placé garde à vue. Naam, moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw nag yëfee rek daf ko daal di sekk ak ay cadre, waaye nag njort nañ rek ab waxtaan nag bu ci daal di amee rek ak ñi nga xamante ne rek ñoom la bokkal boobu les mbir mu ñeel directeur bu administration générale bu équipement d'âge di Mouhamadou Sène ak ay yeneen ñaari nit yi nga xamante ne rek njort nañ ne ñu ngi leen di tudd nag ci yëf ya. Moom mi nga xamante ne rek responsable la ci parti bii di Alliance pour la République nag, fas na yéene engagé wu daal di fay lu toll ci 20 millions de francs CFA ci 30 millions yi nga xamante ne rek moo tax ñu daal di koy teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mu joxe boobu les xibaar, kii di Diégui Diop ba nëgëni rek ma ngay weddi kene nag laalewul ci yooyu le koppar. Ba tey rek source bi mu ngi ñu daal di xamle bu fekkee ne rek dafa daal di jël dogal ngir fay yooyu le koppar, dafay daal di wane ne rek dafa bañ a dem ca ndungu siin, waaye nag bëgg a jot rek li di ab liberté moo tax mu fas yéene ko fay, waaye nag laalewul ca benn yoon. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci wàllum làmb. Kii di Gris Bordeaux daal dina yëkkati ay kàddoom nag wax ci tànneef bi nga xamante ne rek daal dina koy tànn nag kii di Malick Ngom ngir mu jiite leen ci bopp CNG. Ginnaaw ba ministre bi ñu dénk wàllum sport ak culture nag fas yéene amal ab waxtaan niki talaata bi ñu dëtmal ci ki nga xamante ne rek moom moo war a wuutu nag kii di Bira Sène mi nekkoon ci bopp Comité national de gestion de lutte du CNG. Mu nekk dogal boo xamante ne rek daal nañ ci waxtaan ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ŋànk nag làmb ji. Ci mbir bu nu mel nag, moom ministre bi dafa sàkk woon rek ci ñetti nomination yoo xamante ne rek ci moom lay tukkee. Mu nekk nag ab nomination boo xamante ne rek ginnaaw bu mu rencontré ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk nag ci boobu les médias di làmb. Ginnaaw nag bi ñu waxee ne nag am na ci ñoo xamante ne dañoo bëggoon rek ñu daal di jiitalaat ki nga xamante ne rek moom mooy Bira Sène ci bopp CNG bi, waaye nag kuréel gi ëmb nag mbër yi ñoom si seen jëmmi bopp nag, te kii di Ibrahima John ñu gën koo xam ci turu Gris Bordeaux daal di koy diriger, ñu ne nag kii di Malick Ngom daal la ñu bëgg mu nekk ci bopp CNG. Kii di Gris Bordeaux daal dinay def nag boobulee annonce ginnaaw bu ñu ko dalalee rek ci émission bi ñu dippee nag li nga xamante ne rek moom mooy Bantamba TV. Mu nekk nag kàddu yoo xamante ne daal nee na ñu nekk ci lamb ji nag daal dinañu tànn nag seen candidat ngir mu diriger bopp CNG. Moom sax dem na bay critiquer rek ñenn ci promoteurs yi ci ni nga xamante ne rek ñoom lañ doon doxalee ak yenn responsable yi nga xamante ne rek daal di woon nañu koy am ginnaaw nag réunion ministérielle bi nga xamante ne doon nañ ko organiser. Bu ñu sukkandikoo nag ci Gris Bordeaux, nee na ñenn ci ay promoteurs yi dañoo am ay jafe-jafe ngir organiser nag ay gala. Li ko waral rek mooy frais d'inscription 3 millions de francs CFA nag dañ koy bañ a joxe, te mbir mu nu mel nag CNG moom moo ko war a daal di xamle, te dafa bokk nag ci charge yi nga xamante ne rek def nañ ko ci seen cahier. Kii di Gris Bordeaux daal dinay dëggal que ne nag Sénégal yëpp ñu ngi jàppale candidature kii di Malick Ngom. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy dal di addu rek wax ci lu ñeel jub jubal ak jubbanti. Ginnaaw bu ñu gisee ay image yi nga xamante ne rek mi ngi circulé ni ki démb ci réseaux sociaux yi nag, ñuy wane ay ndaw lu toll ci 10 nit yoo xamante ne rek ci membre Jeunesse patriote du Sénégal la ñu daal di bokk. Ne nag dañ leen a tabb ñu nekk nag chargé de mission de la présidence ci wetu ki nga xamante ne rek moom moo nekk njiital réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ne nañ nag amul benn xibaar boo xamante ne rek wóor na ci wala mu jógee ko nag ci boobule palais, ndaxte nag am na ci ñoo xam ne seen nomination dëgg la, mais am na ci ñoo xamante ne nag seen nomination daal dara amul ca. Ci édition tey jii ci samedi bi ca Bés Bi Le Jour daal di koy fësal, moo di ne nag am na ci ay ñenn ñoo xamante ne rek ñoom ñooñu ay coordonnateur lañ wala ay vice coordonnateur ci département yi, ku ci mel ni nag Fatoumata Zahra Wagué mi nga xamante ne rek daal nañu koy tab, gën koo xam turu Zahra bu Sonko.
Fekk baax ca diwaan bu Tambacounda, dinañ koy investir mu nekk 34e place ci liste nationale bu parti Pastef ci élection législative yi, ak kii di Serigne Bathie Ndiaye bu JPS ak ay ndaw yi nga xamante ne rek war nañoo compléter seen dossier ba noppi nag niki altine war a ut li nga xamante ne rek moom mooy certificat de vie, certificat de bonne vie mœurs ci contexte élection législative yi. Kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mel na ni rek pare na rek pour utiliser ndaw yi, daal di koy def nag armeem ngir mun a gagner nag élection yi, waaye nag ngir bañ frustration, ngir gën a motiver ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo leen doon jàppale ci campagne yi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko amal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu nag, dañuy daal di addu rek wax ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek nee na développement réew bi di Sénégal nag mu ngi daal di bootu rek ci ndaw sénégalais yi, ndax nag bu ñu bëggee développer rek faw ñu daal di cultiver li nga xamante ne rek moom mooy développement, maanaam daal kenn ku ci nekk góorgóorlu, bu ko defee rek ñu mun a am naataange, ndaxte nag ndimbal li nga xamante ne daal ñu ngi koy jëlee bitim réew nekkul ne moom mooy développer réew bi di Sénégal. Kaddu yu nu mel nag mi ngi ko daal di yëkkati rek ginnaaw bu ñu doon célébrer li nga xamante ne rek moom mooy cérémonie bu 40e anniversaire centre de formation professionnelle et technique bu Sénégal Japon. Ginnaaw nag discours bi nga xamante ne rek la daal di am, moom ilimaanu jëwriñ bi njëkk bi nag daal di insister ci modèle bi nga xamante ne rek moom la Sénégal yi war a adopté, bu ko defee rek ñu mën a am koom-koom ci wàllum développement bu mucc ayib. Ne nag nañu daal di xool rek ci ñi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñoo nekk ay modèle. Moom ci jëmi boppam rek nee na Sénégal ci jëmi boppam war na dépasser nag ay ndimbal li jógee ko bitim réew ngir mu mën a développer. Kon nag nañu def suñu xel, suñu objectif booloo doon benn, bu ko defee rek li nga xamante ne am nañ ko daal ci ay ressources ñu mën koo jëfandikoo. Di kàddu ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko, nee na nag lii di modèle japonais daal dina koy ñor lool, bu ko defee rek ñu jàng naka la ñuy nappee moo gën ñu ñuy continuer rek dañuy may ay jën. Di kàddu yi nga xamante ne rek ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy xamle. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexale ak mbir mu doy waar moo xew foofu ca diwaan bu Jaamal. Ab xale bu toll ci 7 at nag la ñu daal di mbëkk, benn sept place moo ko mbëkk, mu ñàkk bakkanam ci route nationale numéro 1 foofu ca diwaan bu Kaffrine. Mu nekk accident boo xamante ne rek daal dinay am ginnaaw bu 20 heures jotee ci route nationale numéro 1 ci wetu commune bu Jaamal nekk ca Kaffrine. Mu nekk ab xale bu jigéen boo xamante ne rek ay atam ci 7 at képp la yem, da doon jéggi nag ab sept place daal di koy mbëkk, mu daal di ñàkk bakkanam. Ne nañ nag ma nga fekk baax ci dëkk bu ñu naan Dagande ne dafa ñàkk bakkanam ci saa si rek. Askan wi daal di mer ba futt nag, doon jéem a baare yoon bi, waaye nag ndaw commissariat brigade bu Mbirkilaan ginnaaw bu ñu ñëwee rek la ñu tasaare nag nit ya. Néewu kii di F Ndiaye jamono ji nag ñoo ngi koy yóbbu ci district sanitaire bu Mbirkilaan ngir ubbi ci ab enquête. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee. Bu leen di fàtte di abonné tey bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Loolu dina si am solo te dina tax contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Di leen jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk, bépp xibaar dara du leen rëcc. Jaa ngeen jëf.